Jamono ji ñu ngi demander à ce que kii di président mu xool nu mu def ba justice ñu mun ko rendre moom li nga xam ne mooy martyr yi. Lan yan leeral nga ci mën a indi?
Waaw, man en tant que jeune, ma fekkee période boobu, mu nekkoon période bu metti pour Sénégal, mu nekk période boo xam ni que période bu sensible la. Moom am suñuy moom moroomu jeunes yi nga xam ni que ñi ñàkk nañ ci seen bakken, ñi ñàkk nañ ci seen i cër, ñi ñàkk seen liberté, ñi génn ci dëkk bi. Donc loolu su fekkee da nga ko fekkee, loo mën a laaj rek mooy justice. Ñun leen rek lañ mën a laaj président Bassirou Diomaye Faye, na xam ni 20 % population sénégalaise bi ko votel, justice moo tax ñu votel ko. Ça veut dire booy yi dañ leen rendre justice, parce que ñëpp gis nañ li fi xewoon. Am na ay nit yoo xam ne dañoo armé woon jusqu'aux dents, am na nit yoo xam ne que dañoo nekkoon de gros bras, yor ay bant di dóor booy yi. Booy yi, xam nga, loolu ay image la yoo xam ne que du lu ñuy créer, ay images yoo xam ne daw na sax France 24. Donc du coup c'est pas quelque chose qu'on crée. Ñu wax ci Bassirou Gueye. Bassirou Gueye boobu mu ngi ko fekkoon fii, donc loolu yëpp fekk na ko fi. Man je suis contre si mu dem. Wax dëgg Yàlla, man d'accord ma ci dem bi, mais bon, justice bi tamit peut-être xam na lu ñuy def, parce que ñoom ñu ko gën a xam. Man du ma taxaw seen place, mais sama avis personnel en tant que citoyen, pour man képp ku nga xam ne laale woon na ci loolu waru woon génn réew mi tant que loolu leerul. Man avis boobu laa ci am. Dem na nag, peut-être justice heure bu ko soxlaa peut-être mën na ñëw, justice aussi heure bu ko soxlaa mën na ko war mën a jëli, parce que jàpp naa ni que Sénégal yëpp dañoo juste ay justiciable lañ. Donc foo mënti dem si àddina bi, war nañ laa mën a jëli, indi la nga layoowaat askan bi si liñ la dénkoon wala ay jëf yi fi amoon. Man avis boobu laa ci am. Bon, kon concernant l'assemblée, lu ñuy accélérer dossier bi tamit, bon, Bassirou mën na jël ay vacances am dem, man awma ci problème, mais le moment est mal choisi, parce que tey su fekkee dañ lay tudd si dara nga dem ànd sa njaboot, day am leneen lu muy ndiru. Du ma ne daa daw wala dawul, mais dafa am lu muy ndiru. Donc du coup ñu bàyyi xel ci loolu, wax bàyyi xel ni que population bi dañoo am soif de justice. Soo gisee.
Yaakaar ni mën na def comme kooku li nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang, dem Maroc toog fa. Comme moom ni Bassirou génn réew mi. Est-ce que njortoon ni ñëwam dina nekk actuellement loo xam ne du possible?
Bon, man dama jàpp comme li ma wax rek, am naa confiance ci suñu justice réew. Yaakaar naa ni dossier bi suñu nee ma dañoo soxla exemple Bassirou Gueye, war nañ ko mën a jëli fépp fu mu mënti nekk wala mu ñëwal boppam. Mame Mbaye Niang tey dossier am gisaguma man fu ñu ko woowee na Mame Mbaye Niang dañ koy woo ci lii, à part rabat d'arrêt bi ñu doon wax Modou Ousmane. Mais suñ ko woowee normalement at fu mu mënti nekk war nañ ko jëli, parce que doomu Sénégal la, dafa jëloon ay responsabilités biir Sénégal, doxal pour Sénégal. Donc tey jii Sénégal su ko soxlaa day ñëw at fu mu warti mënti nekk. Man je pense que affaire bi si justice la des. Suñ ne woon dañuy taxaw dañuy def procès, ñoom ñëpp dañ leen war a jëli te dañ leen jëli. Suñ leen deful, suñ leen jëlul, ñu defal leen mandat d'arrêt international, loolu mooy mën a am. Donc man position boobu laa ci am.
Kon yow da nga gëm ni kooku la nga xam ne mooy Bassirou Gueye dawul?
Waaw.
Da nga bokk si gars yoo xam ne ñu laam-laamee que ni voyage la dem wala?
Waaw, man damay jàpp bu preuve du contraire, damay jàpp ni que voyage dem, parce que tey jii nii kuy daw mooy kiy làkkatu. Man dama jàpp ni kiy daw mooy kuy jaar si suuf si wala ngay jaar si ay Maroc di daw wala ñu indi la. Mais koo xam ni que passeport la yor Sénégal, passeport sénégalais la yor, àndat ay njabootam, ñu enregistré leen aéroport Sénégal, mu jël vol wàcc ci beneen dëkk, kon kooku dawul. Man damay jàpp ni dawul. Man nag neen comme li ma la sànq, am naa confiance suñu justice réew. Suñ permettre Bassirou Gueye, parce que tuddaguñ ko si lenn, xam nga moom am na droit dem aller et venir, wax dëgg Yàlla, parce que tuddaguñ ko si lenn, justice bi activé gul dossier Bassirou Gueye wala dossier Boy yi wala dossier Mame Mbaye Niang. Donc comme moom mën na am possibilité dem vacances ñëw su ko neexee, parce que justice woogu ko. Mais ku justice soxla, xam naa ni que nag doo génn réew mi. Xam naa justice bi instant yi nii peut-être ñu ngi ci loolu, assemblée ñu ngi si, dinañ xam fu waane du mujjët ay gëtam, incha Allah.
Incha Allah, peut-être fii ay fan dossier boobu dina leer.
Incha Allah.
Ñu dugg si kooku la nga xam ne mooy Thiat. Gis nañu clip bi nga xam ne génne na ko doon dal si ñi nga xam ne ñooy waa Pastef. Façon tur bu ne traité na leen ko.
Dëgg la.
Tey jii ban jàngat boobu nga ci mën a indi?
Bon, man li may wax, Thiat il a raté le train de l'histoire. Xam nga am na ay événement yu jàll 2021 ba 2024, am na taxawaay boo xam ne soo ko amul tey mënuñu jël nguur gi même pas 2 ans nga bëgg a ñëw di clash. Am nga ci droit parce que artiste la, l'artiste est libre. Mais tey jii man je pense que li mu waroon def yëpp ba fi Macky Sall defee nekkee la ko waroon gën a def, parce que Y'en a marre teg tolloon na niveau boo xam ne que dafa waroon bokk ci décision bu ñu mënoon di jël ci réew mi, dañoo waroon influer.
Mais moom en un moment defoon nag, génnoon na doon clash kooku nga xam ne mooy Macky Sall. Ba après par la suite lañ doon wax ni que ni gars yi dañ ko jënd.
Waaw, moom laa lay wax. Xam nga tey jii joxe bopp rocc laa mel, ñun ay sénégalais lañ. Tey mën naa clash lu Macky Sall alors que ne au fond clash ma Macky Sall. Tey xam nañ am mouvement M23 wala Y'en a marre ni ñu taxee woon temps Ablaye Wade.
Taxawaay boobu suñ ko taxawee woon ci Macky Sall tey, suñu waxee ñun duñu ibbi suñu gémmiñ. Mais ba gor yi taxawee, booy di jaay seen bakken si mbedd mi, ñii di fight, ñoom dañoo dugg seen suuflal wala di taal seen clim di seetlu. Kon Thiat, wax dëgg Yàlla, man wax dëgg Yàlla nawloowu ma ko bay déglu ay wayam, way bi sax dégluwu ma ko. Waaw, parce que moom wayam day mett sama bopp. Donc du coup ñun on avance, dafa am dañoo dénk réew, ñu def un an et demi. Donc ñun si priorité la ñuy dem. Thiat su ko neexee génne album, moom la concerné, artiste la. Mais ñun lu ñu soxal mooy lu ñu Sénégal yi dénk, na la ñuy def ba li nga xam ni que lépp ñëpp ko moom, ñëpp jot. Ñun loolu instant moo ñu teree nelaw. Fekkee artistiquement nag am nañu ko mën a tontu ay ndaataangoom, mais ñun nawlawuñ ko parce que ñun ñu ngi ci beneen niveau stratégique.
Waaw, mais moom li mu wax leen, nee na waa Pastef lu ñu doon wootee wuyewuñu ko. Ça veut dire que jaay doole ba léegi muy continuer am, comme si dafay wax que ni li fi nekkoon ba léegi moo nekk di woy.
Waaw, fi nga daanelee laay jëlee. Xam nga jaay doole su amoon, Thiat su génnee single bi 5 secondes dañ koy jëli. Xam nga kon jaay doole amul. Thiat génne na single bi, mu ngi toll si plateau yi di wax. Ñeneen ñeneen ñu ngi am, wax nga ko léegi, Bassirou Gueye dem na ñëwaat te am na foo xam ne ñu ngi ko si doon tudd. Mame Mbaye Niang dem na. Kon jaay doole su amoon, wax dëgg Yàlla dañ ko sentir. Jaay doole amul moo tax moom mu mën a jël temps am, tourné clipam, génne ko, wër si plateau yi at keneen ak keneen di jël seen i avis. Waa Sen TV mi ngi fi di jël, am na ñoo xam dañuy dal si nguur gi subaat ngoon, ñu ngi leen di bàyyi ñuy dox di dem di wax seen avis parce que liberté d'expression la ñuy wax. Donc du coup jaay doole bi muy wax noonu amul. Donc foofu rek day wane ni que jaay doole amul.
Waaw, mais moom bu demee bay wax loolu, tudd na suma juumal ay tur comme Abdou Nguer, ñoom Badara Gadiaga, ñoom ñu ngi ci kaso bi, te boo xoolee lu ñu leen tëjee, gars yi dañu ne du benn du yoon ñu jàppee ci loolu.
Waa loolu moom xam nga man bëri xar taxul ngénte gu ma romb ray fa benn sama doom la. Ça veut dire tey jii Abdou Nguer lu ñu ko tëjee mode justice la, man nee naa la place justice du ma fa taxaw. Moom su fekkee aay na ba nga xam ne que moom dafa mën a interpréter, na taxaw génn kay na justice bi jaarul yoon, wax at procureur directement parce que procureur mooy le maître des poursuites. Donc du coup Abdou Nguer at lu mu amal justice moo xam li mu wax lu ñu ko téyee at ñoom Badara Gadiaga. Donc du coup kenn ñeneen ñi nga xam ne que ñu ngi tegu ci yoon, offensé wuñ, ñoom ñu ngi nekk di continuer te ñu ngi dal ci gouvernement bi, kenn inquiété wu leen, ñu ngi def seeni avis libre, de façon libre, te gars yi waxuñu ci, defuñu ci, ñu ngi leen di bàyyi di leen seetaan. Te tey su fekkee dafa am réponse bi nga xam ne réponse politique la wala réponse intellectuelle la, ñun mën nañ ko apporter. Mu ngi noonu. Donc ñun soxlawuñ làqatu ci ginnaaw justice pour xeexat suñu opposant, te opposition sax dafa amul.
Ah, yaa ngi minimiser ay kàddu yu Thiat dafa mel ni.
Waaw.
Ah, mais bon, comme ni nga ko waxee rek, justice bi moom ñëpp la fi nekkal. Ci ni nga ko waxee, yaa ko waxee noonu, mais bon, tey jii am na beneen dossier boo xam ne jamono ji sénégalais yi ku ne mu ngi koy laam-laamee. Muy sortie bi nga xam ne kii di Mollah Morgun def na ko, doon tudd kooku li nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, que ni dafa tàkk li nga xam ne mooy ñetteel. Dem na bay tudd seen, am na keneen ku mu tàkkoon, mais kooku daa dem ba kii la mujjee tàkk muy Adja. Mu jamono ji moo nekk jur coow ci réew mi tey jii. Yow mi nga xam ne jege nga suma jumul, jege nga Ousmane Sonko wala jege nga ñu ko jege, tey jii lan nga ñu mën a indil ci loolu?
Waaw.
Mais mu nekk lu dëgër lu nit ñi mën a jàpp.
Waaw, moom Noonu xam nga Mollah moom suñu gaañ la, Mollah borom baax la. Mais xam nga Mollah parfois day nekk apprenti Yàlla te du ko yëg. Parce que Mollah moom xam nga man nee naa la am fit du tax mu nettali sama géntu morom. Comme que moom moo fekkee takk gi, nañu génneel image yi su fekkee loolu am na. Donc du coup ñun moom xam nga dañ ni la preuve incombe à l'accusateur. Tey jii ñun ñu ngi xaar tey ñu ne ñu lii moo am, fii la amee, ñu génneel ñu imam bu ko xutba. Parce que tey jii yaakaar naa ne duñ takk sëy te si xutba wuñ ko.
Waaw,
Donc tey jii Mollah nekkul Sénégal, mu ngi Canada. Man ku ma respecté la, Mollah moo gën, je le respecte beaucoup. Mais parfois xam nga Mollah, xam nga parfois day sant sekk quoi. Donc du coup parfois dañ koy nangul yenn yi, mais véracité propos yi man ànduma ci at yenn yu muy attaqué. Parfois tamit information lay jot, parce que soo gisee moom waxul ni man maa xam. Man seetaan naa vidéo bi, dani dañ ma informé te waa Pastef fa may informé, c'est ça qu'il a dit.
Dañu ma informé.
Mais
Waaw, mais loolu la yàgg wax, mais buñ defee ba ci biir souvent dañ ay waxam dañuy gis ni que luy am lay doon.
waa léegi lii am lay doon. Mollah taxawu fii na yor na vidéo Sonko ak Adji Sarr. Ana vidéo bi? Depuis 2 ans yi nii gisoo vidéo. Bañ ko waxee lan la wax? Non, dama doon teg xel. Gars yi laa doon kii pour gars yi woo ma, n'est-ce pas? Kon donc man koo xam ne day wax tey lii su wax lee, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ay propos moom la engagé. Ñun li ñu gëm, comme li ma la wax, dañoo dénk ab réew. Ñun dañoo yónni yàkkamtuñu. Donc ay propos moo la avancé wul woo ñu duñu dañuy reculer loo. Donc
Mais femme bi ci boppam génnoon na moom it di def ay vidéo ci ay fan ci ginnaaw, di wax que ni moom nu mu je sais pas naka la ko waxee encore, première dame la.
première dame la. Waaw.
Waaw, tey jii kàddu yooyu noonu méngoo nag li moo laa génne di wax.
Waaw, léegi loolu rek. Waaw, loolu rek. Waaw, non, méngoowul. Xam nga su nee première dame la, Ousmane Sonko premier ministre la. Sonko jabaru premier ministre du première dame.
Jabaru président mooy première dame.
Mais si dégg-dégg da ngay xam ni kii lu muy wax mooy.
Ah non, man moom saa yi nee naa la 1 plus 1 égale 2 laa xam. Waaw, nay leer. Moom su taxawoon na Ousmane Sonko ma takk la dame, bon, dañuy jàpp ne Ousmane Sonko takk, mais ba léegi waxul loolu. Dana jabaru première, ban première dame la, te première dame président moo koy nekk. Donc ñun Ousmane Sonko premier ministre la, à moins que dafa nekk président te yëguñu ko.
Waaw. Ah, mais yeneen koy wooyee président.
Waaw, président de parti, jabaram du première dame. Président de parti ak président de la République bokkul. Donc ñun ñu ngi xaar ay su fekkee Mollah am na si ay leeral, ñu ngi koy déglu, mais loolu.
Dossier boobu nag, qui est mieux placé pour leeral ko?
Non, attends, non, man je suis pas mieux placé pour leeral ko. Mieux placé bi mooy tey ma wax loo xam ni que moo ma ci wóor sama aqulaay taala. Wax naa la bëri xar taxul ma romb fu ma romb ngénte, comprendre nga? Tey Mollah ay propos la wax, nee naa la Mollah yàgg na wax propos, ñëw na génnaat ci, yàgg na wax propos.